Li may bëgg a wax, man dama bëgg wax buy am témoin. Waaw, wax bu ñu clarifier, illustrer ko ba pare, utal ko, mën ko argumenter. Abdoul Aziz mu ngi nii, moo ma nettali bi lisaanihi. Mu ni ma bi sunu maam Alxaaji Ibrahima Sakho faatoo, maam Abdoul Aziz daf ko woo ne ko: "Abdoul Aziz, waxal nit ñi nañu wàññi prix mi tey waxtaan."
Ci ñu wàññi prix mi.
Tey waxtaan mooy sa gàmmu tey, mooy nañuy thématiser gàmmu yi. Waaw, wax ak nit ñi lu xew. Waaye nga dugg fu yéeme, mooy julli. Te julli benn qaayida bu simple la am, yonent bi joxuñu ko: fa man lam yusalli faqad kafar. Ku dul julli daal, waxul ni yéeféer la, dafa ni atte leen ko atte yéeféer. Ku daan julli ba julleetul, atte leen ko atte yéeféer. Yéeféer moom yéeféer la, dafa julliwul. Waaye ku daan julli ba julleetul, atte leen ko atte yéeféer. Waaw. Ah, maa ngi ci bëgg a wax benn wax. Xam nga li ngay samp sax, ñu tuddee ko saatir, ngir bañ ñi romb di ci jaar. Am na sax nu ñuy, am na nu ñu bëgg mu mel ko, waaye am na nu ñu bëggul mu mel ko. Waaw, saatir bi defar ko ba nga xam ni jamono booy julli yatt nga ko, taaral ko ba mu mel ni nga ko bëggee, ba sax boo nee allahu akbar, fa mu junj sànq sa bët ne waru fa teggi ko, bu dawee dem ci li nga teg ci sa kanam, mën na la génne ci julli gi. Atte boobu la indi ci kiy julli ci jàkka, sol maillot football, ñu bind ci turu joueur. Ndax ku yor téléphone, téye volant, yor sa smartphone, bu yàggee daf lay dérouter de. Mën nga dem ba oto bi wàcc tali bi wala nga mbëkk dara. Jamono boo nekkee ci julli te amoo istixdaar ak xuduur, sa ruux lay dérouter. Da ngay wàcc sa trajectoire nuuraani. Bayna al istixdaar wal xuduur, moom la sunu maam Abdul Aziz tënk ci benn bayit. Abdul Aziz way na ko sànq. Booy julli, melal ni muus muy tëru faratan. Waaw, maam Abdou indi la philosophie des images pour copter sa perception ci booy julli, bayna al istixdaar wal xuduur. Gis nga muus mi, bala ngay xam istixdaar ak xuduur dëgg, muy tëru janax ci pénc bu ay nit toog. Waxuma fu kenn nekkul, mais nay tëru janax ci pénc mu ay nit toog. Gis nga jëmmu jinax ji ci boppam, daf koy inclure ci boppam, ba buy noyyi xam na bu yëkkateegul tànkam, moom jinax ji ak réflexe bi mu am yépp, fan la koy teg. Loolu mooy istixdaar. Xuduur bi nag mooy ñépp ne fi, nga mel ni dof buy waxtu, fekk yaa ngi ci beneen monde di évoluer, di wax ak ñeneen ñu ñi nga nekkal gisul, di dégg ñeneen ñu ñi nga nekkal déggul.
Mooy xuduur.
Mooy xuduur, parce que kooku nit ñaa ngi ko wër di ko xool naan ko dof bi, yëgul sax ni nit ñaa ngi fi te jëmm jaa ngi fii. Waaye li ko tax di wax ak ñi fi newul, ñooña fan lañu ne? Te moom yegg na foofu te ñi fi ne yeggaguñu foofu.
Ma ciy bëgg a indi wax ju gàtt, waaye na ngeen ma jéggal yéen mag ñi fi toog ñépp. Dafa am bés ca Tiwaawan, ma sol benn caaya limiyaas di dox ba ci yàgg, góor gi Manjaay Mbaay rahmatullahi alayhi ne ma: Habib, na nga def? Ma ni ko: maa ngi fi rek, Pape Mandiaye. Mu ne ma: sa tubéy ji am na poche? Magu Tiwaawan la. Ma ni ko: déedéet. Mu ni ma: bu sa maam Abdou la. Ma ni ko: Pape Mandiaye, yow daal yow yaa neex, sama caaya nga naan ba maam Abdou la. Ah, ma xam ni indi na mukaashafa. Ma dem nuyu ko, taxaw ne ko: waa Pape Mandiaye, lu tax nga ni ma ba maam Abdou la? Mu ni ma: waxuma caayaam yépp, waaye yu ci bari ñaw naa ko te daf ma ci dul def loo poche. Ba bés ma laaj ko ne ko: waaw papa, lu tax bëgguloo caaye di am poche? Mu ne ko: Mandiaye, bëgguma di julli jël xaalis def ko ci sama poche, diggaaleek Yàlla ba àgg ci rukkoo, sama loxo daj ci sama poche mu tolloog sama óom, sama xel di nekk ci li di génn ci Yàlla di daj li ma def ci sama poche.
La ilaha illallah.
Kon bu ñu doon synthèse wala ñuy conclure sa waxtaanu tey, dañu naan rek ñu delluwaat ci téere bu ñu gàttal boo xam ni muxtasar la, bu Abdurahman al Axdariyu bi mu naan: lissalaati nuurun azimun tashruqu bihi qulubu almusallin wala yanaaluhu illa alxaashiun. Waaw, moo tax yàlla nañu Yàlla dolli sutura, yàlla nañu Yàlla dolli jàmm. Ousmane Ndoye, ñu ngi lay nuyu bu baax, di leen sant ci nii ngeen gungee seen baay, sunu baay, sunu kilifa, ak wuutu bi ngeen ñu wuutu ci moom. Nii rek la. Ñii dey daj nañu lu ñu dajul, fekkewuñ leen nag, dañu dajeek ñoom. Fekkewuñ leen, dañu daje ak ñoom. Loolu nag li ciy firnde mooy kenn ku nekk ci ñun na génne ay atam ci atu Serigne Cheikh wala atu Pape Mansour, la muy dese ba mu koy am ganeeguñu àdduna. Foofa nag laa wax ni daj nañ fa ñun lu ñu dajul, ca lañu xamee lu ñu xamul, ca lañu gisee lu ñu gisul, ca lañu amee lu ñu amul. Booy sonnal mag nag, denc boobaa tax Yàlla bu mu leen ump. Alxaji Mansour, maa ngi lay nuyu baax kan, di la ziyaara yaag sa rakk Mouhamadul Amin ak Ousmane Ndiaye, di nuyu Serigne Babacar Kan, di ko ziyaara bu baax, di ko ñaanal Yàlla itam liggéeyu maamam bii mu sumb, Yàlla na ko ci Yàlla defal ndam, Yàlla sottal lépp ci darajay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu asaatida yi, ulama yi, am di jàmm yi, xarit yi, soppe yi ak mbooleem ñiy sàkku yiw te fu ñu dégg mbaax wuti ko, Yàlla na leen Yàlla fay. Pape Alxaaji Mansour, Pape Dagor, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Serigne Abdoul Aziz seen doom mu yóbbaale ñoom Chérif ak Moustapha, di leen sant ak Ibrahim, Yàlla na leen Yàlla fay. Waaw, seen maam jógewu fi rek ngeen soppi, fa lillahi alhamd, ndax mënu leen ko sax, mënu leen ko. Yàlla na Yàlla saxal seen sakk, yàlla na Yàlla lëwal seen sutura.